Benn yitte rek la ñu am, muy Cheikh bi bu wootee, ñun ndaw ñi dafa def lu bari ci ñun. Moo tax dañu ko bëgg ba bu ñu gisee ku koy teewal, dañu lay bëgg. Xam nga nag taalibe suñu Cheikh Béthio yi, li tax ñu neex ma, dañu sincère te fidèle.
Dëgg la.
Am na ci koo xamante ni xam naa dama lay may dédicace boo xamante ni damay ñàkk pexe nii rek tudd la, Lamine Gaye jëwriñ bu Thiès. Bi ma la gëjee dégg xaw ma kan la, bu doon jëmmi Pape Gueye mi daal di bii dooma message, dama la koy xaan direct. Kon Pape Gueye tax nga message ma.
Ñu ngi koy nuyu.
Voilà, yow tam ñu ngi lay nuyu. Bu doon Pape Gueye kenn mënu la jot, ngay jafe-jafe lu noonu te jafe woo.
Macha Allah, dañuy daal di bàyyi Pape nag. Otoraay bu jibee gaar day corne, mbaa saxaar bu jibee gaar day corne. Lum nu may ñu dem ci cant gi bala ñoo ñëw ci waxtaan wi.
Sénégal, ma fàttali ki nu indi fii ba nu fee, bur Yàlla mi nu moom.
Mooy Serigne Saliou.
Waaw, bur Yàlla daa waxoon ni sama jaam ñi sant leen ma, ki Yàlla
sant loo mooy Serigne Saliou.
Waaw, bur Yàlla daa waxoon ni ma jaam ñi sant leen ma, ki Yàlla
sant loo mooy Serigne Saliou.
Waaw, bur Yàlla daa waxoon ni ma jaam ñi sant leen ma, ki Yàlla
sant loo mooy Serigne Saliou.
Mooy nit ka Yàlla naan ko sant sant ma nga la jaam ñi gis
leen mooy Serigne Saliou.
Moom mooy nit ka Yàlla naan ko sant sant ma nga la jaam ñi gis
leen mooy Serigne Saliou.
Kon li gaañi wër fa ne dem di seen ñeneen, njëriñ laa ngi kii
ko yor mooy Serigne Saliou.
Ma ne li gaañi wër fa neenoo dem di seen ñeneen, njëriñ laa ngi kii ko yor
mooy Serigne Saliou.
Waaw, na leen ko tiitaroo, moo gën ña weesu woon, tey Yàlla jaa ngi nii.
Mooy Serigne Saliou.
Waaw, na leen ko tiitaroo, moo gën ña weesu woon, tey Yàlla jaa ngi nii.
Mooy Serigne Saliou.
Ah, sant ko war na ma, ma gaañu mu wayloo bilaay kii nu moom mooy Waaw, sant ko war na ma, ma gaañu mu jëfloo bilaay kii nu moom mooy
Serigne Saliou. Mooy Serigne Saliou.
Bilaay walaay kii nu moom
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 mooy Serigne Saliou.
Bilaay walaay kii nu moom Bilaay walaay kii nu moom
mooy Serigne Saliou. mooy Serigne Saliou.
Tànn naa bi tànn jote gaañi sunu, tànn na bi tànn jote gaañi sunu Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw mooy Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw mooy. Tànn nan bi tànn jote gaañi sunu, tànn nan bi tànn jote gaañi. Ah, Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw mooy sunu Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw mooy. Boo di ab sangam nu ko neex lay doxe, mu di sab sanga nu la neex ngay doxe. Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw, ah, Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw mooy. Gaynde wuute naag bu ko ñor sàmm gaaya dana xeeyaani nu feeñu. Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw mooy Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw mooy. Koo di ab sangam nu ko neex lay doxe, koo di ab sangam nu ko neex lay doxe. Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw, Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw mooy Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw mooy Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw, Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw mooy sunu sëriñ. Waaw.
Li garaaw na de.
Yëf yi fa mu nekkoon mosu fa jóg.
Waaw, boo gis.
Xiin tey la gën a ndax.
Ndeysaan.
Booy ma kepp comme ni nga keppee, ma kepp comme ni nga keppee.
Waaw, moom day.
Ma ne ko ma Simeer.
Acca keppal.
Comme ni mu keppe.
Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw mooy. Tànn nan bi tànn jote gaañi, tànn nan bi tànn jote gaañi.
Jote gaañi soxna Faal tànn nga bi tànn jote gaañi a Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw, Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw, Alima tànn nga tànn jote gaañi Sëriñ Béthio mu Seex Saaliw. Soxna Fall, ñu ngi lay siyaare, taalibe Sëriñ Béthio bu mag bi, cantaakoon bu mag bi, borom Tuubaa benn tali ñaari tali, ñu ngi lay béggee.
Du ay caaxaan.
Képp du ay caaxaan de.
Dëgg de, képp du ay caaxaan.
Ni ko képpee saf na de.
Waa ñii Alima.
Waaye Pape Gueye waay.
Ñii ngay gis nii nag, ñii ñoo daan tëggal sëñ Béthio de.
Macha Allah.
Ñii sëñ Béthio leen entraîné ci tëgg ba ñu yegg ci fi ñu ci yegg.
Macha Allah, moo tax.
Waaw, seenu tëgg am nag taalibe.
Cheikh bi daam dégg.
Waaw, te kéemaan la. Waaw, moo leen ko jàngal ndànk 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 ban mu ne ni ban koy defee ni ñu koy defee.
Macha Allah.
Waaw, Amet a ngi nii, Amet Seck. Sëñ Amdi Seck. Fallou Seck.
Dëgg la.
Waaw, ñoom waa Mbuur lañu. Waaw.
Macha Allah, en tout cas ñun kontaan nañu, namoon nañu la. Pape Gueye mii daal di nga xamee ni moom itam suñu xarit la, waaye cant gi dañu koo fonk lool, ndax nag ni mu koy defee. Kontaan nañu, bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yeeg auditeurs yeeg internautes yi ak cantaakoon yëpp nag.
Waaw, kon maa ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Di ko ñaanal mbooleem kilifa diine.
Amiin.
Di ko ñaanal sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou.
Amiin waay.
Waaye di ko ñaanal nag sunu sëriñ, sunu xalifa sëriñ Saliou Ndigal Cuun. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin waay, amiin waay.
Waaw, moom damay taxaw ci moom tuuti rek di wax ni.
Jar na ko.
Moom daa doon baayam. Boole ceeg wéyee ndigalu sëriñ Touba. Ne ci liggéey bi.
Dëgg la.
Attandikuwul.
Dëgg la.
Waaw, li ko sëriñ Muntaxa waxoon rek ni ko dellul fa ca kër sëriñ Saliou. Nga dem fa, te boo demee na nga fa jeexal sa doole.
Dëgg la.
Waaw, la ma lay yéene ak li ma la war a defal lépp fa la lay fekk.
Wallaay wallaay.
Boobu ba léegi nag jugu ci. Ndigal yaa ngi tegaloo. Mi ngi ci farine bi. Mooy mburu xelkom bi nga xam ne xale yi moom la ñuy ndékkee ci xelkom. Mi ngi ci café donga tarbiye yi. Waaye mi ngi ci liggéey mi Daaru Salaam, Jannatu Salaam googu nga xam ne mi ngi koy tabax muy daara ju mag. Sëñ Cheikh jox ko ndigal mu ne ci. Waaye mi ngi ci xelkom gi. Bàyyiwul dara. Waaw, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ginnaaw ba di la nuyu. Di nuyu Momo. Waaw, di la bëggee, di nuyu Cheikh Béthio Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu turandoo yi. Moom la sëñ bi teg mu yor liggéey bi, moom it nelawul yondalul, di jàmbaar nag vraiment. Waaw, ñun sax moo ñuy diriwaale.
Macha Allah.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla lafal ko cat.
Allahumma amiin.
Te taxawul ko liggéey bi, oyofal ko. Di nuyu Kéba Badiane mi nga xam ne sama frère la, sama xarit la, sama lépp la, moom ay jumeau la.
Ndeysaan.
Waaw, moom sama lépp la.
Kéba dama koy waaj a live.
Waaw, mi ngo.
Dama koy waaj a live, waxal ko ay bal.
Waaye nag di nuyu soxna Maane Cuun.
Soxna Maane Cuun mu Serigne Saliou.
Waaw, moom Serigne Saliou Ndigal.
Ñu ngi koy ziyaare bu baax.
Waaw, di nuyu Mame Bousso Cuun, di doom ci sëriñ bi. Moom la Cheikh Béthio teg ci wàllu mooy jëwriñu soxna yi, national et international. Waaw, moom it muy taalibe boo xam ni neewul rek doomi sëñ bi laa toog, waaye moom liggéey bee ko ñor.
Maa ngi nuyu itam soxna Fatim Thioune.
déterminé. Waaw.
Mu Cheikh Béthio muy suñu xarit, macha Allah, suñu xarit.
sama yaay soxna Fatim, Waaw.
Ñu ngi koy ziyaare
di ko ñaanal moom it Yàlla guddal fanam, wéral cëram, moom day sama yaayu bopp.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi koy siyaare bu baax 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 baax.
Kontaan nañu, mi ngoog Cheikh Béthio moo jiite kuréelu turandoo yi. Ñu ngi lay dalal jàmm ci Sen TV, la télévision leader. Fii seen kër la. Cheikh bene woon ku nu ko rimbax nu timbax la ko. Sen TV rimbax timbax, loolu kenn mënu ci dara, way wa dem na bu yàgg. Moo tax ñu ngi lay dalal, di lay bàyyi nga nuyoo yow itam ak gaa ñi lay seetaan ak ñi lay déglu ñëpp.
Barkeb Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Saliou. Serigne Saliou Ndigal Thioune, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér.
Amiin waay.
Serigne Saliou Ndigal Thioune, sunu yaakaar tey ak ëllëg, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér.
Amiin waay.
Ñu ngi tàmbali suñu kàddu di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi.
Amiin waay.
Wér. Ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, mu yàgg fi lool ci ànd ak wér.
Amiin.
Di nuyu mboolem ñi ngi fekk ci plateau bi. Tàmbale ko ci yow soxna Alima.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ak ñi nga xamante ni ñoom laa àndal ci plateau bi. Papa Gueye Midadi nga xamante ni mooy werekaanu turandoo yi. Kéba Badiane moom it ñu àndee liggéey bi, bokk ci communication liggéey bi. Ñi nga xamante mooy bakkat yi, suñ tuddee rek Mouhamed mooy seen njiit. Day mel nag tudd nañ ñëpp rek. Ñi amoon yéen a teew ak ñëpp. Kon ñoo ngi leen di fay ak nuyoo soxna Alima.
Macha Allah, kuréelu turandoo yi kuréel gu bees la goo xam ne Serigne Saliou Ndigal Thioune moo ko teg. Nu kuréel gi sosoo wala maa ñëw ci cheikh bi?
Waaw, kuréel turandoo yi, Serigne Saliou Ndigal Thioune moom moo ko sos. Ba mu ko sosee ba noppi it wax ni mu ko bëggee. Ginnaaw bi mu waxee ni mu ko bëggee ci ay objectifs yu précis, ci la ma doog a woo, jiital ma ci. Kon liggéey bi lépp lu ñu fiy def ci ndigalu sëriñ bi la. Lépp loo xamante ne kuréel turandoo ñoo ngi koy yëkkati, ci sëriñ bi la bàyyi ko. Kon noonu la kuréel turandoo yi sosoo, ci ndigalu sëriñ bi. Wax it ni nga xamante ni noonu la bëgg ñu doxee ko ci ay objectifs yoo xamante ni Bindal nañu ko, ñu war cee topp.
Mooy turandoo Serigne Saliou yi, turandoo Cheikh Béthio yi, turandoo Soxna Jaara yi, maanaam turandoo yëpp a ngi ci biir.
Waaw, ndax li waral loolu, ndax sëñ Béthio ginnaaw ba suñuy waajur yi doonee ay cantaakoon ba njaboot judd si, sëñ Béthio da doon dem ci Serigne Saliou laaj ko: sama njaboot gi ñu ngi am ay doom, te bëgg naa xam saa bu ñu ñëwee di ma laaj yan tur laa leen tuddee. Moo waral ma ne lu may def ci ndigal laa koy defee. Moo tax Mbàkke ma ñëw ci yow ngir laaj la yan tur laa leen tuddee. Serigne Saliou Mbàkke ni ko bu dee jigéen nag leen tuddee Soxna Jaara te di leen wooye Mame Bousso.
Laa ilaaha illallah.
Ne ko baa xam nga ni kooku sunu maam la. Mu ne ko waaye bu dee góor nag tuddeel ku la neex. Waaye Sëñ Béthio cofeel bi moom Serigne Saliou, moom Serigne Saliou ko neex.
Moom génnul Serigne Saliou benn yoon.
Moo tax mu tudd góor taawloo góor mu tuddee Serigne Saliou.
Dëgg la.
Mën nga taawloo waat sax mu tuddaat Serigne Saliou.
Dëgg la.
Moom def na ko ci ay njabootam. Ba loolu weesoo nag, bëgg gi mu bëgg njaboot Sëñ Tuubaa gi, moo tax mu gën ko yaatal it ci son Sëñ Fàllu yeeg Sëñ Abdou Lahat yi, Cheikh Ibra yi, mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi. Muy joxe ndigal ngir ñu leen di tuddee ay doom.
Dëgg la.
Ba ci tudd bi nga tudd Cheikh Béthio, loolu it suñu waajur nekkul rek dañoo dëgg la ay taalibe ñu, waaye tënkul foofu rek. Ndigalu Serigne Saliou Mbacke la ci ki nga xamante ni jarbaat la ci Sëñ Béthio, di Mapenda Mbaye. Ba mu amee doom dem ci Serigne Saliou, ne ko damaa am doomu góor doon ñëw ci yow ngir laaj na naka laa koy tuddee. Serigne Saliou ne ko boo demee na nga ko tuddee sa nijaay Sëñ Béthio. Mu dem ba dem mu ne ko baa jàppoo ni Serigne Saliou ni ko baa jàppoo ni li muy sa nijaay moo tax ma tuddee ko doom. Mu ne ko bul jàpp loolu. Mu ne ko man mii Saliou su ma demaatoon bay am doom bu góor Sëñ Béthio laa koy tuddee.
Macha Allah.
Kon nga xamante ni tudd bi ñu tudd Sëñ Béthio yi, loolu digul Serigne Saliou mooy di leen jébbalu ci moom te di ko tuddee doom.
Dëgg la.
Kon lii la Serigne Saliou ndigal dajale. Waaye dem na ba gis ne liggéey bii feuille de route bi njariñ moo ci nekk. Moo tax mu wax ni léegi sax bu mu yemati ci turandoo yi, képp kuy cantaakoon, mag ak ndaw, góor ak jigéen, nañ dugg ci biir liggéey kuréel turandoo yi. Te loolu bu ñu accès ci feuille de route bi, di nga xam it li tax Serigne Saliou ndigal wax loolu ngir ñëpp adhéré ci kuréel turandoo yi.
Dinaa ñëw léegi ci feuille de route beeg kuréelu turandoo yi ak objectif bi nga xamante ne moom la ñu am. Mais Serigne Béthio Thioune, Cheikh Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou mi nga xamante ni nii Sénégal, damay faral di wax ni bu màggal jotee foo jaar par force sa xel dem ci Cheikh Béthio.
Barke Serigne Touba.
Foo jaar ak foo ne sa xel dem ci Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou bi. Cheikh Béthio, taalibe gi mu doonoon, maanaam juddoog lépp da koo jël tege ko ne la jëndee woon ko taalibe. Nga ñëwoon ma tuuti ci Cheikh Béthio bala maa ñëw ci kuréelu turandoo yi. Te mu nekkoon intellectuel de haut niveau.
Waaw, loolu Cheikh Béthio moom ginnaaw bi nga xamante ni sëñ Kullu Cuun ak soxna Bamba Thiam di waajuram ñoo ko mel ni ci atum 1938 jàpp 1939. Nga xam ni it ci atum 1947 ci la dugg école. Mi ngi gënee àdduna it ci dëkk bi ñu woowee Sambalo bi, nga xam te ni mooy actuel Madinatu Salaam. Ba loolu weesoo it, ba mu tàbbee école, mu tàmbalee ko ci école moderne bu Mbour. Sëñ Béthio loolu mi ngi fay dugg en 1947, le 3 novembre 1947. Ba mu jugee itam ci loolu, toog na fa ba C2. Jóge fa, loolu la ñuy woowee CEP, mooy entrée en sixième en 1955. Mu amee ko fa, jóge fa dem Thiès, ci lycée bi nga xamante ni mooy lycée française bu Thiès. Sëñ Béthio toog na fa ba am li ñuy wooyee BEPC. BEPC mooy brevet d'études du premier cycle, mooy actuel BFM.
Ci boobu jamono.
Ci boobu jamono. Nga xamante ni it ba loolu weesoo jaar na lycée bi nga xamante ni mooy lycée Faidherbe bu Saint-Louis. Jóge fa nag mujjee lycée Van Vollenhoven, actuel Lamine Gueye bu Dakar. Nga xamante ni foofu la amee.
Moo doon Vanvo. C'est vrai.
Exactement.
Dëgg la.
Foofu la amee donc son baccalauréat. Sëñ Béthio jóge ci dugg ci wàllum it nekk instituteur. Nekk na li nga xam ne mooy délégué médical. Jaar na ci école de formation lu si mel ne ENEA, nga xamante mooy école nationale d'économie appliquée. Jóge na fa dem ENAM, école nationale d'administration et de magistrature, ba ni mu nekkee li nga xamante mooy administrateur civil principal de classe Ba noppi ci en 1966 ba muy génn ci promotion Gabriel d'Arboussier, Sëñ Béthio moo nekkoon major de sa promotion.
De classe exceptionnelle.
Kon pour dëggal li ngay wax.
Joob mbaakol mbaakol bee Sëriñ Saaliw Sëriñu Seex Béthio.
Wallaay dëgg la.
Kon xam ne Sëñ Béthio moom dimension am kéemaan la woon ci wàllum boobu. Ba ni mu xamante nag di dogal li ci may yi. Mook dajam Serigne Saliou. 17 avril 1946 ca Taset, ca toolu baayam.
Mu daw di dàkk watiir bi Saliou sa toolu baayam, góor gi kuli si taset. Mu daw di dàkk watiir bi, Serigne Saliou ne ko taxawal, ana fan nga jógee? Mu ne ko sama kër baay kuli cuun.
Sëriñ bi ni ko lan?
Sëriñ bi ne ko ne xam nga sa kër baay Isma Diouf?
Ko wax Alsaan.
Mu ne ko fekk ma fa suba takkusaan.
Bésum keroog.
Bésum keroog.
Ko Sëriñ Saliou defal.
Kafe ga mu xel jox ko waral coow li.
La ilaha illallah, kaas boobu. Kaas boobu waral coow li.
Ci Sëñ Béthio moom ci keroog ba mu dajeek Serigne Saliou, mu wóor ne daje bi it loolu daje bu saayir la rek, waaye ñun wóoral ñu fan àndee du fi yëpp.
Baatin ba ump nanu.
Loolu it nga xam ne may yi fa la tàmbalee, ndax mook magam ñoo nekkandoo ci tool ba, seen toolu baay. Waaye la taxawloo mag ja ca tool ba, dawloo seen Béthio, foofu la may yi tàmbalee.
Baatin ba ump nanu.
Nga xamante ni loolu mooy li nga xamante ni mooy daje ba, fa la mbir bi taqee, fa leen jariñoo.
Wallaay. Dëgg la.
Li sa topp yëpp ci ay may.
Wallaay.
Foofu la ñëwee.
Wallaay.
Ngërëmal yàlla gi, ku la gis dem àjjana gi.
Wallaahi.
Sunu tur yi ñu am.
Wallaahi.
Loolu yëpp cantaakoon am ko.
Wallaay.
Ci ay tawféex.
Wallaahi.
Tawféexu Serigne Saliou Mbacké.
Dëgg la.
Daje boobu moo waral lépp.
Dëgg la. Li ma naan sampub Serigne Saliou dee su ko simpi te Cheikh Béthio Thioune sampub Serigne Saliou la, dafiy ne à vie.
Ndeysaan.
Mu ngi noonu. Pape Gueye mii daal di la ñuy bàyyi mu delloo ñu ci cant gi laata ñoo ñëwaat duggaat ci kuréelu turandoo yi.
Jaamu Serigne Saliou Mbacké ebe.
Sab sangay sangum ñi gën ci réew mi.
Sëñ Béthio yaay jaamu Serigne Saliou Mbacké.
Sab sangay sangum ñi gën ci réew mi.
Sëñ Béthio yaay jaamu Serigne Saliou Mbacké.